Wally Ballago Seck, digne fils de son père. Wally Ballago Seck kooko toj Grand Théâtre, kenn defagu fi 2 fan. Wally Ballago Seck moo defagun Grand Théâtre 2 fan. Foo jëm? Mu ne ma maa ngi delluwaat Grand Théâtre, esplanade bu Grand Théâtre. Ma ne ko loolu kañ la? Mu ne ma le 9 décembre. Ma ne ko hey mbay, réservé dès maintenant. Kooku la? Ñu ne ma Wally Ballago Seck, Ballago Junior. Wally Ballago Seck koo xale yi, Wally Ballago Seck koo disquette yi, Wally Ballago Seck koo la nouvelle génération. Wally Ballago Seck ngi noonu, moo toj Zénith, dellu Grand Théâtre def fa 2 fan. Ñu ne ko waat tey foo jëm? Mu ne ma le 9 décembre, esplanade bu Grand Théâtre day wàcc, day def bëm. Ma ne ko attends, ma daal di dem foofee nga xam ne moom moo di marché Dior, dem seeti sa doom de valeur. Kookan la? Ñu ne ma kookoy Omar bu Wally Ballago Seck. Ma ne ko doomu ndey Wally, kooku du ay caaxaan te du ay fo. Ma ne ko waa mais Omzo, li may dégg lan la? Mu ne ma Papito, loo dégg? Ma ne ko le 9 décembre dégg naa esplanade bu Grand Théâtre Wally da koy wàccee. Mu ne ma Papito, looloy actualité bi. Ma ne ko tey si suba damaa dugg statut bu Wally Ballago Seck, gis mu def ay n vidéo, n photo. Ma ne ko waa mais loolu kon le 9 la? Mu ne ma le 9 décembre. Ma ne ko hey mbay, réservé dès maintenant. Xale yu jigéen ñi marché Dior rek, Omzo rek ak xale yu jigéen ya rek. Ma ne ko hey mbay, tendance mode bu kenn mësul gis. Loolu lan la? Ñu ne ma le 9 décembre Wally Ballago Seck moo aaye. DJ Boubs, yow ak Wally Ballago Seck, kaay leen wax li si des, damay dem.
Monsieur El Hadj Ndiaye de la 2STV, Monsieur Youssou Ndour, PDG Futurs Médias, invité d'honneur Thione Ballago Seck, Ismaël Lô, Oumar Pène, Baba Maal. Le 9 décembre, Esplanade bu Grand Théâtre National de Dakar. Entrée unique 10 000 francs, VIP 20 000 plus consommation. Waaye Esplanade nag buñ ko aménagé, kenn du ko xamee. Ba Wally Ballago Seck na toog ci digg ba waa Ramdan wër ba artistes yi dugg si boobu spectacle.
Tey le 9.
Suñuy soppee dañuy baaxoo chaque at jox leen lu ñuy déglu seen xol yi sedd. Restaurant sax boo fa demee, dinañ la jox apéritif, jox la entrée, jox la jox plat de résistance. Donc nag apéro baa ngi ni di ñëw bu soobee Yàlla, sortie officielle bi incha Allah ca Grand Théâtre le 9.